Alyamiinu ngiñ dëgg dëgg dëgg. Tanxiixuma mooy dëggal loo xam ne lam yajib dëggu wut. Nga bëgg koy dëggalee nag bi sikri ismillahi ci tudd turu borom bi. Loo xam ne dëggu wut nga bëgg mu dëggu, nga ne billaahi nangam am na. Tanxiixuma mooy saxal loo xam ne lam yajib saxut. Nga bëgg koy saxalee bi sikri ismillahi ci tudd turu borom bi. Aw sifatihi wala tudd meloo borom bi. Bu dee tudd turu borom bi mooy ka billaahi ngiñ la. Waxaalillaahi, waxallaahi ngiñ la. Waaymullaahi barke Yàlla ngiñ la. Wa xaqillaahi xaqi Yàlla ngiñ la. Wal asiisi giñ naa ci borom bu tedd bi ngiñ la. Wa asamatihi màgg ak Yàlla, giñ naa ci màgg ak Yàlla ngiñ la. Wa jalaalihi giñ naa ci màggam ngiñ la. Wa iraadatihi giñ naa ci coobare Yàlla ngiñ la. Wa kafaalatihi giñ naa ci warlug Yàlla ngiñ la. Wa kalaamihi giñ naa ci waxe Yàlla ngiñ la. Wal Quraan giñ naa ci Alquran ngiñ la. Wal mushafi giñ naa ci kaamil bi ngiñ la. Yéen xaala boo xëy ne arat na moon naa wa soxtu billaahi, daf ne billaahi danaa tukki suba. Ñu ne ko yaa ngi génn, mu ne dama ne billaahi dëgërloo naa ci Yàlla ne danaa tukki suba. Sama tëddee topp ma door a wax tàmbali na ni laa fa danaa def. Loolu la wax. Dañ ko ne daf ne billaahi danaa tukki suba. Suba ñu gis ko tukki wut. Mu ne dama noon billaahi dëgërloo naa ci Yàlla ne danaa tukki suba. Gi ñu ma de. Sama tëddee tu laa fanaan na du yéene ñu wakkil ko ci dinaan ñu wàcce ko Yàlla. Laa bi sam xelisaane waxuma ne bu waxee ne dama juum ñu ne ko kaafaraal. Ba ka xesatillahi gëñ naa ci tedd ak Yàlla ngiñ la. Wa amaanate gëñ naa ci kóolare Yàlla ngiñ la. Wa ahdihi kóolare Yàlla ngiñ la. Wa alayhi ahdullahi giñ la. Ilaa yero ndare boo xam ne bii ne na mën a alma looxa kóolare Yàlla gum bind ci diggante mbindeef yi ak beneen mbindeef. Dana nga xam ne loolu nga géñ. Ndaxte jullit bu ne lam seq ak moroom ma, Yàlla sant na ko mu sàmm ci kóllëre Yàlla. Bu fekkente ne loolu la, kon ñu ne du ngëñ. Waaye bu fekkee ne ahdullahi kóllëre gi Yàlla jàpp ak mbindeef yi ci diggante moom ñoom, loola boo ci géñee géñ lay doon. Wa ka ahlifu képp nga teg ci billaahi ngéñ la. Woo xusimu inna wa ahlifu dinaa géñ képp boo ci tegee billaahi ak boo ko ci tegul ngéñ lay doon inna waa ne xëy na billaahi. Woo xusimu dinaa géñ képp géñ lay doon boo ci tegee billaahi ak boo ko ci géñ tegut inna waa ne xëy na billaahi. Waa solo danaa seede képp ngéñ la inna waa ne xëy na ci billaahi. Waa simu nag ci boppam moom in xaala moom. Boo moom day romb na waa moom in xaala boo waxee ne billaahi giñ naa ci Yàlla. Bu fii mi ci maahidullah giñ lante naa ak Yàlla ne bu subaa danaa la defal nangam. Giñ la wala doon ngiñ xawlaa ne am nañ ci ñaari wax. Li may bëgg a wax du ngeen de. Lakka lay ahdun du ngeen de. Lakka ñaan la lay jëman ahdun kóllëre. A wala utiika danaa jox ahdun kóllëre danaa la defal nangam. Du ngeen de. Wa hasantu alayka billahi dogu naa ci Yàlla ci yow ne danga ma defal nangam. Du ngeen de. Wa haasa lillahi Yàlla tere. Du ngeen de. Wa maasa laahi musul ak Yàlla. Du ngeen de. Wala waraayen Yàlla aji sàmm la. Du ngeen de. Aw kafiiran wala Yàlla aji warlu. Du ngeen de. Wan nabi gëñ naa ci yonent. Du ngeen de. Wal kaabata gëñ naa ci kaaba. Du ngeen de. Wal xalqi gëñ naa ci bind gi Yàlla bind bindéef du ngeen de. Wal imaarati gëñ naa ci rey gi Yàlla rey. Du ngeen de. Aw wala moom yahuudi wala moom mu ne yahuud la bu defee nangam wa nangam, wala nasaraan la bu defee nangam wa nangam. Yooyu yëpp du ngeen luy waral kaafara. Yi yëpp benn ci du ci ngeen luy waral kaafara. Wa xamoos ngiñal xamoos moom itam ngiñ la loo xam ne kaafara mënu koy xoyofal fa Yàlla. Moom dafa xëpp kaafara moom. Mais bien sûr que sikk képp képp nga géñ ngiñal xamoos la, kaafara mënu ci dara, tuub lañ koy jéggaloo. Aw sanna wala njort rek waxal la fa mu gëñ bilaa tabayyuni sidqin, bilaa sokk dafa sikk rek waxal la fa mu gëñ bilaa tabayyuni sidqin. Aw sanna wala mu njorto waxal la fa mu gëñ bilaa tabayyuni sidqin ci lu dul dëgg. Liñ ci xam daal Moo ne wala sax fa na jéggul Allah tabaraka wa taala. Wa in xasada ab julit bu dee géñ, dem géñ bi kal xosa ci lu def ci xerem. Ñi ndeketoo màggal xerem, màggal ak màggalam xeremam xàgg na foofa. Mu dem di géñee xerem, atta siima, kooku moom fa kufrun yéefar la, ëpp na ngëñ moom. Wala laxul yamin duhun ngëñ luy waral kaafara. Moo de, mu gëñ alama ci loo xam ne yaxtaxiduhu dana fas ko, fa saara fe nafi xoo dàquk loola. Wala mi fit jëriñu nag laxul yamin fi xayrillaahi ci dul borom bi. Loo mën a gëñee te la ngay gëñee duxut ci Yàlla. Laxul yamin daal ci billaahi rek lañ lay waxee laxul yamin. Waaye ku gëñ pase, ku ci gëñ pase, pase ma dafay tàbbi. Ku ci gëñ joxe xalal, xalal ji danga ko joxe. Istisna insha Allah, moom itam gëñ ci Yàlla rek fi lay amee njëriñ. In xas, waaye boo ci gëñee joxe alal, danga ko joxe, boo ci gëñee fase, da ngay fase. In xasada ndem nga xam ne bi ne jublu na ko. Ka niki illaa an yasha, ndare boo xam ne soob na Allahu Yàlla, loolu istisna la. Danaa def nangam illaa an yasha Allahu, istisna la. Aw yuridu illaa an yurida, ndare boo xam ne namm na Yàlla. Aw yaqdi, ndare boo xam ne dogal na Yàlla. Alal la sore ci wax ji gën a feeñ fi Ibnu Rushd mu jëlee ko ci wuute bi. Wa afa la jëriñ na bi ka illaa fi jëmee ji mboolemi ngéñ yi fi xayri xaqillaahi ak lu xaq Yàlla. Illaa baatu istisna, baatu bokk la yi de, insha Allah am na. Illaa an yasha Allah am na. Aw yurida am na, aw yaqdi am na. Boobu laa wax ne ci wàllu Yàlla képp la am njëriñ. Waaye illaa nag, waaw. Danaa def nangam illaa an yasa, illaa an yaati saydun. Danaa def nangam dara nga xam ne suba dama demut Kaolack. Danaa la jox 100 suba dara nga xam ne dama amut. Billahi dinaa joxe 100 suba dara nga xam ne dama amut. Illaa moom dana jëriñ fi jëmee ji mboolem xeeti ngiñ yi. Ci sarta yi may bëgg a wax. Ini tasala day jokkoo ci saasa. Bu jokkoo ci saasa illaa li haadin dafa am lu gaas rek lu demee ni ki sëqat wala tisooli. Wana waate mu yéene istisna setti. Waxasa tem jublu ko dëgg. Wana taxa bi mu wax ko itam. Bayin si lan doonte nga xam ne bi ne da ko yeelu. Wax ga itam bi xarakat lisaanin làmmiñam jot na ci ay yëngatu. Waaye duhul lum yoole am na waxe, du doon waxe xel. Ilaa neesi la xanaa ndax nga xam ne bi ni dafa ber fi yemee ni ci ngëñam la, awalan ci njëlbeen. Ka sawjati ni ki lu demee ni ki jabar. Fii ba mu waxee alxalaalu alay xaraamun, mën na jaay setti jabar, jabar du ci dugg. Alxalaalu lépp lu dagan xaraamun, xaraamun aji xaraam la alay ci man. Ndare jabar, ila sawjati mu ne ndare suma jabar, jabar ji du ca dugg. Waaye moom ngiñ loolu nga xam ne moom nga setti wax ilaa nangam, almuhaasaatu moom la ñuy wax ngiñal setti. Léegi nag déglul ma wax la kaafara. Wa fi nasri war na ci niisir al mubham jële juñ lëmal. Itaamu asrati masakina. Wa fi nasri war na ci niisir al mubham jële juñ lëmal. Itaamu asrati masakina lexal 10 miskin. Li ko leen ñaar miskin mu ne muddul muut. Wal yemeene war na ci ngéñ loo xam ne borom da ko géñ ba ñu ne lii ngéñ la. Ndeke taxoo lam waxoon defu ko. War na ca itaamu asrati masakina lexal 10 miskin. Wal kafaarate war na ci kaafara boo xam ne bii nii borom da ko warlu, su ma defee nangam kaafara war na ma. War na ci itaamu asrati masakina. Wal munxaqidati ak ngéñ loo xam ne dafa fasoo ala bar birrin ci tëgg ak dëñ bi, mooy in faalt du ma def, in xarafu dàq la. In faalt du ma def te def, itaamu asrati masakina. Wala faalt du ma def te def, itaamu asrati masakina. Ak na seen wala tëgg ak teeñu gi, moo de la afala na danaa def. Ñu ne ko séentu defut, itaamu asrati masakina.
A wala mu ne illam afal su ma defulee itaamu xasati masakina ci saasa, ñu ne ci saasa, mu ne illam yu ajjil ndem nga xam ne duhut dafa dàq te digut. Aw wala mu ne illam afal ndem defuma, war na ci moom itaamu xasati masakina ci saasi, ñu ne ci saasi, mu ne illam yu ajjil ndem duhut ne dafa dàq te digut. Bu digee kay ñu ngi koo xaar. Moo xam ne illam afal bu ma deful nangam fii ba weer wee dee, dañoo xaar ba weer wi dee ñu di ko xaar. Illam yu ajjil ndem dàq na te digut. Itaamu xasati masakina leyal 10 miskin li kulli ñaan miskin bu ne muddun muut. Bu ne ba soppee na ba xayril madinati bu dul Medina mi nga xam ne dund dafa seer lool, soo ko dee defee feneen siyaada sulus yi kenn ku ne nga jox ko muut ak sulus, aw nisfi yi wala kenn ku ne nga jox ko muut ak nisif, aw rilaane wala nga dem ci jaaykatu mburu ba mu jox la ñaari ridlu xums ci mburu du um min ànd ak rënd nag, benn mu defal la ci sëb wala mu defal la ca la ñuy rendee sëb daal, la ñuy rendee mburu daal na la ko ci defal. Miskin mu ne nga jox ko likulin muddun aw kis aw kasabayhin niki nga suural leen. Miskin mu ne nga jox ko mu lekk ba suur. Aw kiswato wala miskin mu ne nga xodd ko. Booy nay xodd nag la la jëlee miskinam góor sawbun menn mbubb mu jot mu mën a suturaal xawraam. Walil maraate bu fekkente ni miskinam jigéen la nag da nga ko jox dirxon mbubb wa ximaar ak muraay. Loo ko loo bu dee ñam wa bu dee koddaay la lu wala xayra wasati ahli doonte duhut bu digg doomu ci ñoñoom nga xam ne xiis na sax bu digg doomu, waxuma bu seer ba kay, xanaa wasati ahli kay lay doon. Mu ne même mën nay xiis wasati ahli te dañ la wax ne kaafara nga. Wara dee miskin muy nàmp kalka biiri ni ki miskin bu mag la, li nga ko jox mooy li ngay jox mag mi fii ma ci koddaay ya ak dund ba. Soo mënul lool ak xequ raqabatin goreel baat te sihaari na koon ci sihaar. Yaar yi daal ngay jéem boo leen tëxe, bu leen tëxee nag summa ñaar ñene moom kaafar gi bu leen a tatti waaw lay doon. Ñi daa ma masakina aw xequ raqabati ñoom ñaar ñu tolloo. Waaye koor gi moom ñaar yi ñu rey te nga door a xoor. Suma salaasati ayyaamin topp xoor ñetti fan. Wala tusiw du doy nag mala fokkatoon kaafara gu ñu tàppe. Mooy tàmbali woon na natt muut ba ci digg mu bàyyi. Mu ne li ci des day xoor ñaari fan wala day xoor benn fan. Wala mu goreel genn wàlli jaam bëgg xoor genn wàlli koor gi mu bëgg koo xaaj. Du doy de. Mu kararoon ak muut muñ baamtu li miskin mel 10 miskin, miskin mu ne yow nga jël juróomi miskin kenn ku ne nga jox ko ñaar, du doy de. Wana xesun wala bu manqué kexe si ne 20 miskin li ko miskin mu ne nga jox ko nisfun, du doy de. Balaa moo dee doy de dañ ko ber 10 mottali leen. Ilaan yu ko meleen dara mu tànn ci 10 mottali leen. Waaye yàlla mottali leen laa def ku dem mottali day fekk la nga doon mottali nekk fa. Xanaa yéen bokk yéen dem lam leen joxoon bu njëkk daf fay nekk ba tey, waaye bu ko sàgganee bañ ba mu jeex kay kon bu dikkee day tàmbali aat. Tawraane xam nañ ci ñaari jamtan. 20 la ko jox, ñu ne ko duñ ko la jox 20 de, mu dem de ko jëli ji. Sañ na ko de. Wala woo ñaar la ko nasoo nangu ji ko. Ci sa saab li may bëgg a wax si in bayee na ndem lam leen ko jox waxoon na ne kaafara miskin kaafara ngiñ la. Mu ne bu dee ko jël itam nag du ko duhul lu ko neex la ko jëlee ba ko xat dañ ko won, dañ ko sànni bant, dañ ko tegoo bant, bu bantam jël dal ñu jël la nga amee woon. Wajaasa dagan na lisaani yetin ci kaafaraam ñaareel, koo xam ne ke dafa am ñaari ngéñ yu muy génneel kaafara. In axraja ndem bu njëkk ba génnee na ko ba pare, ñam joxoon bu njëkk ba mën na leen a joxaat ci bu ñaareel ba. Way laa ne nga xam ne génneegul bu njëkk ba ba pare tàmbali bu ñaareel bi, na dem wuti yeneen miskin, mu dem dëkk too baabu ko ci ñooña ku dee dañ koy sib de. Wayen ka yemeenin doonte nga xam ne ñaari kaafara yi bokkut, ndax kaafara bale yemiin la, kaafara bale sihaar la.
Waaye saa doy na kaafara xabla xan si njëkk a teeñu. Boo joor waree na kaafara bii ci teeñu. Ba nga teeñoo noonu la war, du la wàcc te mukk fekk ba nga koy defee. Te la ñu ko rax dem nga xam ne forcé ko ca bi bëriñ ci tëgg ak dëñ ji. Tëgg ak dëñ gi mooy duma def te def. Ba fii li may bëgg a wax si dana métti de. Lim gëñ dafa rëy de. Moo tax liñ koy topp dana rëy de. Xale yi war na asaddu ma gën caa tati loo xam ne axasa jàpp na ko ahadun kenn xala ahadin ci kenn. Lu gën a garaaw ci loo xam ne ni mos nañ ko, nit mos na koy warlu nit. Nit mos na koy warlu ci diine ji lay war na ma tey. Yi may bëgg wax si yëpp dina ko def. Bëttu man yem di ko jabar jum ko fekkee fas nañ ko fasem batt. Waaye xoo jaam bu mu ko fekkee goreel nañ ko. Wa sadaqatun bi sulusi xalam yëpp dina ko sadaxe. Ba masin dana dox tànk bi xaj jin dem ba Màkka mu xaj. Ba kafaaratun dana natt kaafara joxe. Lii yëpp ku wax ne xale yi asaddu ma axasa ahadun ala ahadin, lii yëpp danga ko def. Li may bëgg a wax nag moo gën a seerle. Kooku moom doo wax ne al aymaanu talsumu nii. Su ma defee nangam mboolem xeeti lu de war ku giñ, lépp lu de war ku giñ rek war na ma. Yi ma wax nii yëpp dina ko def. Teg ci nag saw mu sënatin. Dana xool ren ba déwén. In hitti ren dem réew moom nekk, baaxoo nañ xalifun giñ bi ci moom. Li may laajte kay ndax ñaari weeri sihaar yi sax dañ ko ci booleem déet. Bu fi lu soomi saxaray sihaar yi ndax war naa xool ñaari weeri sihaar yi wala du ko? Bon, mu ne tawet xam nañ ci déng-déng. Wa tahrimul xalaali xaraamal lu dagan. Fi xayri sawjati lu dul jabar wal amati ak jeber ndax woon neen la. Kenn mun da xaraamal ci boppam soow, kenn mun da xaraamal ci moom boppam nelaw, kenn mun da xaraamal ci boppam lekk ceeb. Loo xaraamal ci sa bopp daal lu mooy sa jabar ji. Sa jabar ji nag boo ko xaraamal ci sa bopp rek mu xaraam. Sa jabar bi boo ko xaraamal ci sa bopp mu xaraam. Lu ko mooy nag moom pola rek. Wa takarar kaafara, kaafara dafay baamu. In xasada bu jubloo takarara xinsi baamu teeñu. Boo waxee ne daal duma def nangam, bu ko defee yoo, bu ko defee dana kaafara, bu ko defaatee dana kaafara. Aw kaan wala mu nekk fa alxorfu njëkk xaara. Ka xaar la mi tarkil witri, weetal mu nga xam ne dafay baamu. Mu ne gëñ naa ne dootuma bàyyeeti weetal. Bésu bàyyee weetal rek ñu ne ko ana kaafara ba. Ana waa wala moom mooy géñ, moom moo géñee, moo xiinil boppam kafaaraat na ay kaafara. Aw xaala moo wax ne laa wala. Laa duma def nangam, wala duma def nangam. Laa bu njëkk bi kaafaraay boppam, gannaaw ko mu def ko. Laa bu njëkk bi kaafaraay boppam, wala ji kaafaraay boppam. Aw xaala fa wala mu ngay allah yaa nasa. Gëñ naa ne danaa jox suba nangam. Ñu ne wóor na mu ne gëñ naa ne li ma wax danaa ko def. Bu ko defulee ñaari kaafara mu koy topp. Wala mu boolente ñaari baat yoo xam ne dafa mel ni ñoo bokk. Bi Qur'aan gën naa ci alxuraan, wal mushaf gën naa ci kaamil bi, wal kitaab gën naa ci téere bi. Lii alxuraan day am kaafaraay boppam, mushaf am, kitaabu am. Am wala dalla dafa tegtale la soo baat ba bi jamhin, wala baat bi mooy tegtale mbooloo. Am wala mu gënee ci kullama, kullama mooy saa yu nangam amee, saa yu nangam amee, saa yu nangam amee. Bépp bu mu xiinee rek danaa leen jox nangam. Gis naa ne bépp bu mu xiinee danaa jox diw sangam nangam. Yoon mu ko defee, yoon wu ne da ko war a joxe. Aw mahma, kullama mooy bépp bu nangam amee. Mahma mooy saa yu nangam amee. Laa mate maa waxum bu nangam amee. Waaw, bu nangam amee moom yoon bu njëkk ba rek la. Mahma saa day baamu. Kullama day baamu. Wallahi, suma wallahi, benn kaafara lay doon. Wayen xasadoo su ko jubloo, wayen xasadoo doon ne xam ne jubloo woon na takraar ba itam benn kaafara lay doon. Wal qur'aani wa tawreete wal injiili benn kaafara lay doon, lim bëri bëri noonu benn kaafara lay doon. Wala kallamoo du wax ak moom xaddan ëllëg wa bandoo ak gannaaw ëllëg benn kaafara lay doon. Suma xaddan sax di laa kallamoo xaddan Wa bandoo ak gannaaw wala suma bandoo, suma xadan, yëpp kaafara lay doon. Xadan wa bandoo, mu del waxaat suma xadan. Wa xasat jagoona niyatul xaalifi géñ ak yéene aji géñ. Wa xayyada tënkoona. Inna fa ndem dàqu xante na wasa wa tema xemoo fillaay ci borom géñ ci Yàlla, wa xayriha ak lu dul géñ ci Yàlla. Géñ ci Yàlla ak géñ ci lu dul Yàlla. Mbir danay ame ñaari piri. Géñkat bi wax lan laay yéene rek ñu jàppal ko loola. Ngéñ danay yaatu, yéene ngéñkat ba xayyada tënk ko. Innaa fa ndem nga xam ne ngéñ la dafa dàqu ante wasaawa te mu yemoo fi laay ci Yàlla wa xayriha. Ci misaal mi ka talaaxe niki fase. Yaari firi ñu déglu la, nga wax li nga yéene. Ke kaw ne haa ni ki nekk maa waxante moom fii ca ba waxee laa yatazawwaju du takkati xayaataha. Daf ne fee mu ngay dund du takkati beneen jabar. Léegi nag mu tàggoo moom mu takk jabar. Ñu ne ko yow xanaa waxul woon loolu? Mu ne li ma yéene woon mooy kaw ne haa maaxoo fee mu ngay dund ci suma mbuum laa jublu woon. Kaan xaalafa su wuutee itam saahira lafsihi, saahiri baat bi bu wuutee ak baatini baat bi. Ka sam ni daanin ni ki diw xar. Fii ba mu waxee ne laa akulu deetuma lekkati sam nan diw. Gannaaw ko ñu gis ko muy lekk diw xar. Ñu ne lii nag, mu ne yéen koy xam ngeen ne surtout ci réew moo xam ne xar bariwu fa. Mu ne diwu nag laa ci jublu woon. Loolu ba tey dem niyatul xaalifi daf ci am doole. Awlaa ukallimuhu, du ma wax ak moom. Loolu la wax. Ñu toog ba ci kanam ñu gis muy wax ak moom ci mbedd ma. Ñu ne lii lan la? Mu ne li ma yéene woon mooy du ma wax ak moom fii mu ci biir kër gi. Waka tawkiile wala bu wakiilee fii bay fii ca bam waka tawkiile ba mu wakiilee ko jaayal. Fii ba mu waxee ne laa yebbi xar mi du ko jaay mukk. Gannaaw ba ñu gis ndawam di ko jaay, mu ne duma ko, mu ne maa ko gëñoon kay, waaye duma ko jaay, duma ko jaayee sama bopp laa yéene woon. Yooyu yëpp ngëñ am na ci njëriñ. Aw laa yadribuhu, wala mu ne du door jaamam bi. Gannaaw ba ñu gis surgaam di ko dóor. Mu ne la ma gëñoon mooy du ma ko dóor ci suma loxo. Loolu laa yéene woon, li ma yéene woon. Loolu yëpp yéene am na ci. Waaye ji nga yéene fa mooy xamee njëriñ. Ilaa li muraafaati, ndare mbir ma dem na bañ kalaame ante ba àgg ci kër buur. Kër buur moom ci saaxir lay àtte moom. Foofu nangam laa yéene woon du fa àgg. Wa bayyinatin, wala ñu dem ba xam seere. Ay iqraarin, wala ñu xam tudd fii talaaxin fase. Fase moo xam ne mi ne kalaame ante nañ ko ba mu àgg ci buur mu ne yéene nangam laa yéene woon. Du àgg foofa. Bayyinatin, am nañ seere ne yaa fase. Du àgg foofa. Iqraarin, waxal na boppam ne moo fase ba pare ne nag nangam laa ci yéene woon. Yooyu moom yéene amu ci njëriñ moom. Waaye kan ak ngoreel faqat dong nag, ñett yaar yi moom yéene di ci am place. Awe suxne fa wala nga xam ne ngëñ la dafa am ku ko gëñ loo woon. Ndaxte ngëñ buñ la gëñ loo, ngëñ laa ci yéene ci la gëñ loo. Ngëñ buñ la gëñ, ngëñ moom buñ ko gëñ loo nit, kay gëñ, ci lay gëñ loo moo amee yéene ji. Boo ma amatu nangam laa yéene woon. Mu la xam moo xam ci xàq Yàlla la wala du ci xàq Yàlla. Fi wasiqati xaqin, ci këyitu ndëgër laay. Kaay gëñ ne yaa lebal diw. Kaay gëñ ne diw moo ma lebal. Wasiqatu xaqin. Wala mu gëñal ne yaa ngi yore cen gi. Laa iraadati mayitatin de, loolu kenn du ko nangu de. Sama jabar fase na, ñu ne jabar jen, mu ne jabar ji dee woon daaw. Moom laa ci yéene. Kenn du ko nangul kenn. Aw kasibin wala fen, wala damay fen. Damay fen, kenn du ko nangul kenn. Fii ci ba mu waxee ne taalixun suma jabar fase na. Wala mu ne xurratun suma jabar gore na ci man. Aw xaraamun wala mu ne suma jabar xaraam na. Loolu moom wa in bi fatwa doonte ci ab sëñ daara moo lay hubbil masala mi dem ko kër buur.
Donte du fatwa ci benn fatwa bu xam ne ci sëriñ daara bi lay doon. Ko itam daf ci sëriñ daara bi laa war a woon sa jabar fase na, waaye xamul yéene naa nangam. Boobu mu xàggu ci murafaatin ak bayyinatin ak iqraarin. Wa qasan jegale na niyatul xaalifi wa qayyada tënk na. Niyatul xaalifi mën naay jegale ngiñ. Niyatul xaalifi mën naay tënk ngiñ. Bisaatu yemini mën naay tënk ngiñ. Moo de seet nañ niñ giñee, am na luñ ci déggee, ñu nangul ko loola. Suma xorfun xaada danay tënk ngiñ. Xorfun xawliyun xaaday waxin daaba mooy borom ñeenti tànk, waaye ñooñu ñoom daaba xarang fas ak béy, fas ak nag, fas ak mbaam rek lañ koy wax. Kon su boobaa duñ xorfun xawliyun lañoo topp, duñ seeti xorfun luxawiyun. Suma maxsadun topp jubluwaay luxawiyun bay ko ci loxo yi yëpp day firi ngiñ. Suma sare yun topp jubluwaay boo xam ne sariya, léegi li ngay dégg ñu ne salaatu nii ci cosaan ñaan lay firi, waaye léegi salaatu ñu ngi koy firee julli. Loolu nag dafa am ci mbir yëpp, mbir mu ne am na sariya, am na baat boo xam ne nangam lay firi te sariya da ko tuddee nangam. Boo waxee baat boo xam ne bii nii am na loxo te sariya jublu ca nangam, sa ngéñ mën naa wax ne jubluwaayu sariya bi boobu laa ci jublu. Léegi nag ba ngay wax ne teeñu na, teeñu na, dafay fekk géñ niyatul xaalis musulut ko, tënkut ko, bisaatu yamini muccut, xorfun xawli wi mucc, maxsadun loxo wi muccut, maxsadun sare muccut. Su ko defee moom xandisa, xandisa dafay teeñ, ilam takun dem nekk loo ñeel ko niyatun benn yéene boo xam ne bii ni mun nañ ko defal taxsiis wala mën ko defal taqyiid. Wala bisaatu yi, wala bisaatun. Teeñu masa yekkoonu, yekkoonu dana nekkee ci waajooju nga xam ne amul benn benn yéene bu ko musal, amul benn bisaatul yemin. Bi fawti maa ci faat la nga xam ne xala fi giñoon naa léegi moom. Lam giñoon faat na. Biñ naa ne danaa xoor yomal bisub alxames. Jantab alxames sona te xoorut. Wala li maa ne sax yéen doonte nga xam ne keroog dafa amoon feebaroon ba mën da xoor, ko itam kii na, teeñu na. Aw sori xatin. Wala xar mi mu waxoon ne mi mu giñoon ne dana ko rendi, sàcc nañ ko. Jant bi sona te rendi woo ko. Teeñu na. Laa waxuma lu demee ni bi ka mawti xamaamin ci pitax moo xam ne bii nii dafa waxoon ne da yes ba noo mu wax dana ko rendi. Te Yàlla def jotu koo rendi ba pitax ma deyal boppam. Kooku moom duñ ko teeñu lool. Teeñu dana amee bi fawti maa ci faata na nga xam ne xalafa gëñ na xale ci moom. Wa bi xas mi ak bam dogoon xalaa diddi bu subaa danaa tukki. Xëy na dogu ni du tukki. Kon kay soo ba mu dem kaafara. Ba bind si yaani ak fàtte itam bi. Fàtte itam day teeñu de. In àllaxa ndem nga xam ne bi ne booyaloon na ko te tënkut ko. Ba bil baani def lenn. Loo ba bil baani ak def lenn. Dama wax ne du ma naan, da ngeen a indi ataaya ju bëri, mu ngi ni ataaya ji duma ci naan, naan ci tuuti ci benn kaas rek teeñu na. Asul biir nag mooy safaan ak tëggu dëj gi, ataaya ji danaa ko naan, mu naan ci benn kaas, ataaya ji jeexul, mu bàyyi fa dafa des, day teeñu de. Wa bi sawee xen suusal wala nga ne fonde, fii ci ba mu waxee ne laa akulu du ma lekk, mu lekk suusal wala mu naan fonde, dana teeñu. Aw la ba ne wala naan soow, fii ba mu waxee laa akulu du ma lekk naan soow, dana teeñu de. Laa maa yéen nag waxuma waa joo xam ne daf ne du ma lekk ba pare naan. Wala ba tasaxurin ku xëdd te fekk da waxoon ne laa tansa du ma reer, kooku teeñoo ko de. Wasa waaxe wala mos lam yesil jotuwut jafoo wala mos te warut ko, teeñoo ko de. Dana teeñu di wujjoodi aksara ci xam lu ëpp fii ba mu waxee lay sa may xayruhu, 10 dërëm laa bëgg. Mu ne Amal lu mooy 10 dërëm te mu nga amee 100, mu wax ko li mu tasal defee ñeel ko doon leb, dana teeñu de. Laa xala waxuma fu génnee 10 dërëm jox ko, gannaaw bi ñu lam poos bi fekk ci 5 dërëm, 5 dërëm jooju du ko tax a teeñu. Ba bi dawaa mi ko bi mu nga war daaba ja rek wàccut ko, te moo waxoon ne laa ar ko bu du ma war, dana teeñu. Ba lu bi mu nga continuer defal mbu ma summi wut ko, ba mu waxee ne albasu den may sol, dana teeñu de. Laa du teeñu na fii ka doxoolin ci lu demee ni ku nekk ci biir néeg giñ ne fii doxoolin du ma tàbbi ci néeg te mu ngi ci biir néeg bi, loolu moom du ko tax a teeñu moom. Ba bi daabate abdihi wala daabaay jaam ak séet fii daabate te moom noonu du warate daabaay séet nde war daabaam dafay teeñu de. Wa bi jamel aswaati dajale 100 yar fii ba waxee la adru ba noor dinaa ko door kasaa 100 yar, dem jël 100 ñax di ko door ko ko ndoor ne teeñu ne day teeñu de. 100 yar ku ko gëñ ci sa islam bi ne danga ko door nit, 100 yar nga koy door. Wa bi lahmil hoori lekk yàpp jën yi mu la xeyaa ci lu ñu jooyele yàpp. Wa bayrihi ak nenu jën yi mu la xeyaa ci lu ñu neen lu ñu jooyele nen. Waxam waxasale rat bi ak lemu dankeew noonu lañu ko doon firee yi mu la xeyaa ci lu ñu jooyele lem. Wa bi kaxakin ci bong bong fii xob seen duma lekk mburu. Bu kas ki naa nen mburu sukar fii xob seen duma lekk mburu, lekk mburu sukar da ngay teeñu de. Bu xariisa din wala xariisa fii xob seen ci duma lekk mburu day teeñu. Bu irriyatin yooyu yëpp ay xeeti mburu la, ñun ñi xam nañ ay xeeti mburu yu bare bare bari bari. Boo ci waxee ne duma lekk mburu, lekk benn ci xeeti mburu yi rek da ngay teeñu. Laa fii ne waxuma nag ci ne duma lekk bong bong dem lekk mburu ko du teeñu. Duma lekk mburu suukar dem lekk mburum puur lu tax mu teeñu. Wa bi daxanin wala xar wala maasin wala béy fii xanamen duma lekk yàpp gàtt. Wa diyekatin wala ganaar wala seq wa dajaajatin ak ganaar jigéen dajaajin moom waxee du lekk yàpp ganaar. Laa bi ahadihima nag du ma lekk ganaar kay, bu la neexee nga lekk xar, du ma lekk xar, bu la neexee nga lekk ganaar fi aaxara ci morom ma. Ba bi sam ne wala diw boo xam ne utuhulika toggees na ko fi sa wexen ci benn suusal wala ruy. Duma lekk samnu. Samnu bi def nañ ko ci diw, def nañ ko ci fonde, bu boo gisee doo xam ne moom la, nga lekk ko doo teeñu. Ba bi sanfaraanin ci sanfaraan fii taxaamin mu nekk ci ñam, daanaka rek xamatuloo ne sanfaraan la, boo lekk ci ñam wa du la tax a teeñu. Waaye laa bi xallin waxuma beneegar bi nga xam ne loo ko togg togg mu saf tudd xa boo xam ne toggaale nañ ko ci ñam, ba géñe ne duma lekk beneegar, boo lekk ci ñam wa da ngay teeñu de. Ba bés tir xaayin wala sëgg laa ñeexal ndaw si nga waxoon ne duma ko fóon mukk, fii ca ba waxee ne laa xabaltu ko du mu fóon la, nga sëgg jox ko mu nga sëgg mu fóon la, day teeñu. Aw xabaltu nii wala ngay mu fóon. Ba bi firaare xarimi wala ka ko kam lebaloon moo daw, te da ko waxoon ne laa faaraxtu ko duma tàqale ko yow ndare nga fay ma tey, jàpp ci mbubb ma tey ba waaye daw wacc ko fa, day teeñu de. Aw faaraxtu nii wala nga tàqale ko ma ilaa bi yàqin loolu ci suma sox xaq. Ñu ne xanaa da ko sàgganewul ba mu jàpp lam man yëpp def na ko, nga yàlla na ci mbubb yëpp jàpp, poñe na ko, jàpp na ci mbubb mu ñoddi, mu ne wala la muy farri donte nga xam ne sàgganu tam Su ko wëccee mu dem te fayu ko, dafay teeñu de. Waaw, wa in xaaloo, donte nee na ko demal ci bis sangam mu fay la, ko itam dana teeñu. Bu teeñoo dana kaafara. Dana teeñu fi bi sami bu lekkee nebon fi lahmi, bu waxee ne duma lekk yàpp, bu lekkee nebon dana teeñu. Lalaasi waxuma safaan bi, duma lekk nebon, lekk yàpp du la tax a teeñu. Dana teeñu bi fareen bu lekkee ci bànqaasi garab. Fii ba waxee ne laa ko duma lekk min ka sa tale ci lu mel ni garab gile, awaa sa talan wala gile garab, aw talan wala garab, lekk ci bànqaasi garab ga dana teeñu. Ilaa nabi sa sabibin, dara koo xam ne kii nii dafa waxoon ne duma lekk zabib, lekk xonjam sabib, kooku du teeñu. Wa maraxata laamen, duma lekk yàpp naan ci ñaama, kooku du teeñu. Aw sami wala nepponam. Wa xub sa xamhin, wala duma lekk xamhu, lekk mburum xamhu, kooku du teeñu. Wa xasira xenabin, duma lekk xenab, lekk xenab buñ nal, xenab buñ nal mu naan ndox ma du teeñu. Dana teeñoo maa ji lépp loo xam ne an bada saxal na ko alxintatu pepp. Inna waa nem yéene na alman na. Su fekkente ne bi dafa am koo wax ne ko suma pepp mi moo la tax a sóoree ni le, mu ne bu dee loolu man giñ naa ne dootuma lekkati pepp, lépp lu bokk ci pepp rek su ko lekkee dana teeñu. Laali la daati nag waxuma pepp moo xam ne dañ ko togg toggin bu ñaawa ñaawa ñaaw, mu ne dootuma lekkati lu bokk ci pepp. Bu gisee pepp muñ togg toggin bu rafet sañ na koy lekk. Aw li sooy sanaati taamin wala ñaawal liggéey ñam. Wa bil xamaami dootuma duggati, bu duggee ci xamaam dana teeñu de. Fil bayti bu waxee ne dootuma duggati néeg. Aw daari jaaree wala duma dëgg ci kër suma dëkkandoor, gannaaw nga dugg ci xamaam bu nekk këram, da nga teeñu. Aw bayti saarin wala néeg ba nga dugg sax ci kawar lañ ko liggéey, maanaam tànt la, ci tànt lañ ko liggéeyee, waaye nag boo ko gisee néeg nga koy teg. Te yaa waxoon ne du ma duggati ci néeg, da ngay teeñu. Nga xam se nikit ñu tëj ko kaso, kaso goo xam ne génne ukriha forcé na ko àllee ci moom, te fañ ko tëj di néeg, te moom moo waxoon ne dootu duggati ci néeg, dafay teeñu. Bi àqin ci dëgg, waaye nag laa du teeñoo na bi masjidin, masjid moom kenn du ko du tuddee néeg. Ba bi doxoolee bu fekkente ne dafa tàbbi ji àllee ci séet, mayitan séet faatu na. Fii baytin ci néeg boo xam ne yem lu ko séet moomoom néeba. Moo waxoon ne moom dootu fekkati séet ci néeg mukk. Séet dee na nekk ci néegab boppam bi, mu dugg ci néeg ba day teeñu. Laa bi doxoole moom loo fon àllee nag, waxuma bu fekkente ne séet moom gëñoon ne dootu ko fekkati ci néeg, moo ko fekk ci néeg. Ela yen wi nem nga xam ne du dafa yéene woon ne almujaamaata dootuñ dajeeti. Ba bi takk fii ni bu sàngee séet mi dee. Fii ca ba mu waxee laa nafa du ko jëriñ mukk xayaatoo fii mu ngi dund. Mu dee mu jox ko càngaay, dana teeñu. Ba bi akalin ak bu lekkee min tarikati yi ci mbateefam xabla xasma bañ ko miraasagut. Du ma lekk ci ñamam. Mbateef mi fi bàyyi miraas guñ ko nga lekk ca, da ngay teeñu. Fii ca ba waxee laa akaltu deetuma lekk te taxam woo ñamam. In asa ndem li tax miraas guñ ko mooy dafa dénkaane, te dénkaane yi so lijjantee guñ ko. Aw kaane wala nga xam ne dafa nekk Madina de borom bot te bodi faye guñ ko moo tax miraasa guñ. Diggante bi nga lekk ci, da ngay teeñu. Ba bi kitaabin boo ko yónnee téere, in wasala bu téere ba jotee, aw rasoolin wala ndaw bu jotee ak bu jotewut. Fii ba waxee làkkal la moo duma waxante ak moom. Wala mi na wa kenn du ko laaj sa yéene. Fil kitaabi téere moom mu wax ne dama yéene woon ne bu ci jotee. Fil xirqi bu dee ci ngoreel, watulaaxi ak bu dee fase. Leeta moom ku ko bind, ne fase naa diw sàngam, wala nga bind ne goreel naa diw sàngam, mënoo wax ne nangam laa ci yéene woon. Ba bil isaarati junji.
Waaye lettre bi moom bu jotewut kiiwut. Ndaw li la ñuy wax ne bu jotee bu jotewut.
Waaw, ndaw li, lettre bi moom in wasala. Lettre bi baagee, mbir mi tàbbi na. Ndaw li moom bu jotee ak bu jotewul.
Wa bil isaarati ak junji lawoo ñeel ko, wa bi kalaami ak wax ak moom, wala lam yasma woo doonte déggut li nga wax. Waaye laa xiraati waxoon nag nga jàngal leetaru waaja. Waajooju nga wax ne doo wax ak moom, bind na leetar waaye jànguloo ko. Ba xal bi ci xolam. Aw xiraati ahadin alayhi, wala keneen moo ko jàng bilaa isnin, du yaa wax ne ko jàngal ma leetar bi. Waaye boo ko waxee jàngal ma leetar bi te moom dangaa waxoon ne doo wax ak moom, da ngay teeñu. Ki ko jàng nag jàngewul ko ci sa ndigal. Wala du teeñoo bi salaami yi xale bi salaatin. Sa côté càmmoñ la la dikkee, yaa ngi sol man ne asalaamaaleykum jëmale ko ci moom, bu tax ñu naan wax nga ak moom. Wala kitaabal mahluufa alayhi, jàng kitaabul mahluufa alayhi. Wala xaraa doon mu, wala xaraa doon te jàng na ko, da nga gëñaloon ne doo wax ak moom, ba la bindee leetar, téere leetar boobu yegsi ci yow, wala xaraa su ko jàngoon itam, du ñu wax ne wax na ak moom. Ala la sawaab bi ci li gën a nekk sawaab, wal muxtaar ak li ñu tànn fa limaam loo xam ne mu jëlee ko ci wuute bi. Wa bi salaami kam waxoon ne du wax ak moom, bu ko nuyoo, bu nuyoo alee ci moom moo tax lan di aji fas ànd woon ne ko mu xayroo ak keneen la, ndeketoo moom la, dana teeñu. Aw fii jamaate wala ndeketoo waajaa nga dugg ci mbooloo ma, mu nuyu mbooloo ma yëpp, dana teeñu. Ñu laan yu haasiyoon dara mu setti ko, dara boo xam ne daf ne mbooloo mi maa ngi leen a nuyu mooy diw sàngam. Wa bi fadin bokk gàggante àllee ji de, bu jàng mu gàgg, mu gàggante ko day teeñu de. Wa bi laa ilmi isni, wala ndaw si dafa génn ci lu xam ndigalam fii ba nga waxee laa tax ji doo génn illaa bi isni. Bul génn kër gi du suma ndigal, soo ko defee fase nga. Nga may ko ndigal waaye yëgut ko, mu génn te yëgut su ndigal, day teeñu de. Wa bi hadami hilmi ak boo ko ñàkkaa xamal, hadami ilaami. Wa bi hadami hilmi fi ak boo ñàkkaa xamal buur xabaar ba. Fii ba mu waxee la li man na woo moos dinaa ko waxal mbir mi ni mu demee. Te waxut ko nag. Boo ko waxaloon doo teeñu, boo in bi rasoon doonte ndaw nga fa yónni doo teeñu. Waal yàlla xanaa illaa an ya'lama annahu halima. Su fekkee da ngaa xam ne xam na moo tax xamaloo ko koy, xanaa bu waa doo teeñu, wala bu waay da nga teeñu. Saa yu laa ne am nañ ci ñaari jëmtal. Aw xel mi waalin saalin, buur bi fi newoon nga gëñoon ne xabaar bi da nga ko ko waxal, buur boobu dañ ko fiy jëlee, beneen buuri ñaareel mu ñëw toog place am. Demal nga wax ko ko. Ci fi newoon kii ko huudu si xaala fii ba mu gëñee li ak wala ñeexal buur bu njëkk ba. Fii nasara ne dinaa ko waxal mbedd mi ne lan moo fi gën, lan moo maslaayi mbir mi la, fii nasara ci maslaawu jullit yi. Loolu la gëñoon ne dana ko waxal buur bu njëkk, waxul ko ko bañ jëlee ko fi beneen ñëw, dikkut wax ko ku ñaareel ki, dafay teeñu. Boo bi mar xoonin boo amee mbubb muñ tayle, fii ba mu waxee laa saw ba lii, amul mel ni mbubb, te am na mbubb ñu ngi ko tayle, day teeñu. Boo bil xibbati, bu ko mayee, fii ba mu waxee laa ahaaroo du ma ko abal dara dara, mujj may ko mbubb, day teeñu. Wa sadaqati wala mujj sadax ko, day teeñu. Wa bil aksi, du ma ko sarax, gannaaw nga abal ko, du ma ko may, gannaaw nga sarax ko, day teeñu. Bu nuwee dañ ko may xéeneem nag ci lum ci yii, ilaa fi sadaqatin an hibbatin, loolu moom ba léegi xàmmee guñ ko. Lii moom damaa géñoon ne du ma ko may. Ñu sarax nga ko, nga ne maye laa yéene woon, déedéet. Damaa génne woon ne géñoon ne du ma ko sarax. Ñu ne def nga ko di ndax may, nga ne déedéet. Maye laa yéene woon, déedéet. May sadaqatu ak xibatu benn lañ. Boo dee mayee nit ngir cofe, ngir boo joxee nit ngir yërëm ko, moo di sadaqatu. Boo joxee nit ngir ak mbokk ak cofeel, mooy hibbatu, benn la. Mooy bi baxaayin boo desee di dëkk ca kër ga, fii wala laylan doonte genn guddi nga fa des, fii ba mu waxee ne laa sakant, laa sakant du ma dëkkati ci kër gi, nga kon ne di des ci kër ga, da nga teeñu. Laa nag waxuma, ba mu waxee ne fii la antaqilan na. Waaw, la antaqilan na moom dañ lay muyee rek. Waaw, mën naa am yaa ngi wut place, da ngaa toxaloo gut. Wala ba xaas men ba mu toxaloo denc fi magasin, mu denc fi bagage itam, kenn du ko ci teeñuloo.
Waaye wanta xala na foofu foofu bagage tamit toxu léegi de. Fii ci ba mu waxee laa saakanoo du dëkk teeg moom. Am maa ci la nga xam ne kaanaa nekk na léegi moom. Mën nañ seet benn mu génn mu cekk kër gi, wala ñu jël benn miir bu rëy xaajale ko kër ci dëkk fii, ci dëkk fii. Aw dara ba wala ñu tëdd ci daaran miir, wala jëri den doonte miirab gattax la. Ko itam dañ mën a wax ne dëkkatul léegi. Ba mu waxee laa saakanoo du dëkk ak moom bi xaasi daal ci gile kër. Ba bi siyaarati kooku de bu de bis bu jógee ne ko ñu ne ana foo demoon, muy diw laa doon seeti. Day teeñu de. In xasala ndem dafa julli woon te ne xii dañ daddante. Laa doxoolee yaale nag njaboot gi di dugg di dem ak dikkante, kooku du ko tax a teeñu. Di la ñu fitaa ndem nga xam ne bëri lut ko naaran ci bëccëg, ba yëbit mu dem fanaan fa sax de. Bilaa mara den te xopp taxut. Wa saafara dana tukki tey, tey jii alxasa tukki wàññi. Fii ba waxee la usaafara na moos danaa tukki. Dana départ de, dootu fi doo toogati de, dana dem ba am tukki wàññi, bu ko neexee mu wàññeeku. Ba Makka sax bu demee fam jaare dana fa toog nisfa saharin, loolu la ñuy tuddee tukki bi. Wala ba soppee sax di kamaaloo mu nekk fa weer lëmm doon ñibbi. Ka boo waxoon ne la antaxi la ne moos danaa toxu, yem ca, na génn léegi toxu. Wala bi ibqa ay raxli, bu ko neexoon mu wacc fi bagage yi dem, waaye jëmm ji moom na dem. Laa ka mis wala bi ibqa ay raxli, donte daf fi wacc bagage am. Laa bi ka mis maaren, bu ñu nee bagage nag waxuñu lu mel ni loo xam ne dañ ko daaj ci miir yi ak yooyu. Waxal yàlla inna waa bu xéenee xaddama xaw di xanaa kay kade toxu, ñu de nangu ne toxu na te mu def wacc bagaasam. Dafay fekk ne lam fas mu ne du fi delsiwaat. Waaye bu fekkee wacc na fi bagaasam kay, yéene da yéene mu ngay dem ci dikk, ku koy toxoogut. Waxal yàlla xanaa inna waa bu yéenee xaddama xaw di ñàkk a delsi. Sore duna xam ne ci déng déng. Ba bi si xaaxi baalihi. Xaaxi baalihi besab leen fay, wa bi si xaaxi baalihi ak xëyoo leen ni bot bi. Bilaay danaa la fay tey 100 yi ma la amee loon. Jox ko 100, benn waay ñëw jël 50 yi ne maa ko moom. Day teeñu bu ba jënd bi soyee te faye ko. Aw xay bi bandal ajali gannaaw bu dig bu wéyee. Aw xay bi wala mu ayib. Bandal ajali dig bi wéy na te ndeke lim ko fayee lu ayib la, mënta fay bot bi. Dafay teeñu. Wa bayeen fasidin, wala mu jaay ko njaay moo xam ne njaay mu yàqu la, faata boo xam ne bii ni faat na, xam loo njëkk a dig ba. Ilam tafi nem nga xam ne bii ni xayma ja mënta fay bot ba. Ilam tafi ka an lam yëfut itam, bu fekkente ne njaay ma faatut itam, al muxtaar ci la ñu tànn fa limaam loo xam ne mu jëlee ko ci wuute ba. Wa bi hibbati loxo, su fekkente ne borom bot bi moo dikk ne may naa la ko sax far, day teeñu de. Aw dafa xaree mi wala mbokk moo ñëw jeñ xanu ci moom fayal ko bot bi, wala nijaayam moo ñëw fayal ko bot bi, waaye du moom ci moo fay bot bi, day teeñu de. Wayin min maali doonte da ko doxee gannaaw jël ci xalalam dikk fay si ko. Aw sahaada bay na wala seede ñëw seede yow yaa ngi wax waaye bot bi ngay leb nii fayoon nga ko, danga ko fàtte. Bil xadaay ci fayee fay gi, yii yëpp day fayeeku, day teeñ ilaa bi dafa yin dara boo xam ne dem na joxe ko ci loxol boppam, su ma axsee mu dellu ko joxaat. Day dem jox ko ko, ne ko nag delloo ma nag, ndax su ma nijaay fayoon na la. Layen junne waxuma nag, bu fekkente ne nag dafa dof ba mënta fay, war dafa waaye fay na ko alxaakimu, bu dofee mënta fay, buur fayal ko, kon teeñ. Waaye lam yet fa bu dofee mënta fay te buur fayalut ko, dana teeñu wala du teeñu, fa xawlaa ne am nañ ci ñaari wax. Wa bi xaddame xadaayen wala bu ko ak day teeñu bu ñàkkaa fay fii xadin ci ëllëg, fii ba mu waxee ne la xadi yan naka danaa la fay xadin ëllëg yawmal jumaati. Wala soo ndeketoo yawmul xamis la, ci suba sa nag fayu ko. Mu ne alxames ay ajuma laa waxoon, te fekk yawmul xamis la, day teeñu de.
Laa waxuma in xadaa bu fayee xabla hoo nag danaa la fay xaddan yawmal jumaat, dugg néegam rek di ko fay la, du tax mu du teeñu. Bi xilaa bi loo wut nag mu waxoon ne laa ku la naw danaa ko lekk xaddan yawmal jumaat, su ko lekkee ci guddi alxames ji ba sëdd ajuma day teeñu de. Wala it baa waxuma bu ko jaayee bii ci bot ba xaddan marchandise, wala lam ko waroon a fayee mu fayee ko mu joxe ko far marchandise tuut kepp ba ñu nekk kee. Wa bara bu yawmal xamis yawmal jumaa nag dikk na, waaye waa ji moo fi nekkul. Wa bara dana dëgg ngëñ nga in xaabu bu fàddoo ba xadaay wakiilu taxaadi kim samp ci kër gi ne ko yaay yore suma mbiri bot yi, soo fayee ko ko da ngay wàcc. Aw ma fa wodin wala wakiil bi nga xam ne mboole mi mbiri kër gi la jooyal jox ko, boo ko fayee da ngay wàcc. Léegi nag ndeke moom amul wakiilu taxaadi, amul wakiilu ma fa wat ko defay. Waxal yàlla ndax suma wakiilu bay day xatin, ndax ki jëwriñ ji nekk ci tool yi nga xam ne moom bitig ba xamu ci dara, banque ba xamu ci dara, tool yi ci la nekk te moom nga fekk ci kër gi, ndax kooku ngay fayam déet? Wala kooku boo koy fay il faut dem bu ñàkkee ak xaakimu tribunal, waaye bu tribunal amee ci dëkk bi kay da ngay dem fay tribunal ne waa ji gisuma ko. Waale ci ne bu xaakim xamudee booba ngay fay wakiilu day atin, waaye bu xaakim xamee xaakim ngay fay. Xale yi nekk da ci loolu ak solo li ba ëpp ci borom xam-xam yi saa yoo laa nga xam nañ ci ñaari jamtal yi ma wax ni yëpp na ba bara day seet wecc ci xaakim yi. Xaakim moom boo ko fayee waaye bu ñëwee bu la fayee ko ci mukk. Elam yeta xam ndem dëgguwut jawroo jéng ak xaakim, xaakim bu fekkente ne ku jéng la, way laa bu fekkente ne bii nii, way laa bu fekkente ne bii nii xaakim wóor na ne ku jéng la te moom la fay, barra wàcc na ci ngëñ la, waaye bot ba moom ñu ngi koy topp. Bu xaakim fayut waaja yow lay fayee ko sayaat. Ka jamaata muslimina amul kenn kenn kum jox mbir ma. Woona bokk julli di dajale leen ne damaa géñoon ne tey laa dafay diw sàngam, gisuma kenn ku ma jox bot bi lu mooy yéen bokk jullit yii, na ko ci kenn tëxeel yu silu mu seedaloo leen. Bu boobaa barra kenn la ci ngéñ la, waaye bot bi ñu ngi ko topp de fekkere ba ma tegoo ci loxol waaji. Wala ñaan la fa yow mun moom muñ bisab lëmm wala bëccëg, yow mun bëccëg wala laylatun ak guddi fii rasi sone bopp weer wi, mën nañ ko muñal bisab lëmm ba ci ñaareelu fan ya. Aw xend rasi wala loolu la wax xend rasi fa bopp weer wi mën nañ ko muñ bisab lëmm ba ci ñaareelu fan ya. Aw isa saxal la mën naa xaar ba ci ñaareelu fan ya. Aw ilaa ramadan ñaareelu fan mën na dem ba ci ñaareelu fan ramadan. Aw li sihlaali wala mu ne wala aw ilaa ramadan bu fekkente ne bii nii ba ne ba weeru koor sax baanu ñu ne baraxlu na préparé pour fay ko. Aw li sihlaali wala fa weeru koor di teroo na gaatu sax baanu balaa moo jeex mu fay. Day teeñu de bi ñaari saw benn malaan même xamee woon da ko làmbaayoo moom la def xabaan xaftaan te waxoon ne laal ba soo du ma ko solo di mukk, mu dem ñëw la ko mbubu day teeñu. Ay ximaamatan wala teeñu def ko mbubu sax kaala la ko def léegi ci ba mu waxee laal ba soo du ma ko solo si. Laa waxuma in kare woo su ko sibee li dee xëyee ngir xatam, su fekkente ne dafa xat nag moo tax muy dootuma ko soloti, dem ñëw la ko ñëw la gu yaa dañ la koy sol ci lu teeñu. Wala wada waxuma bu ko tegee xalaa farjihi wala waxuma bu fekkente ne da ci suturaal awraam du ko tax a teeñ. Ba bi doxoolee bu tàbbee ci kër gi day teeñu de min baabin ci bunt boo xam ne xuyru soppees na ko fii ba mu waxee la at xaloo kër gi du ma fi duggati mukk, ñu soppi buntu kër gi mu dugg ci day teeñu de. Lam yakaraan ndem duhul ne dafa sib di xoo xat ak kër ga. Ba bi xiyaamee bu taxawee xalaa sara ci kaw néeba ci njub néeba ñu ne mooy xëdd néeg bi te moom moo waxoon ne du duggati ci néeg bi day teeñu de. Ba bi muktaran bu fekkente ne bii nii dugg na ci kër goo xam ne diw moo ko luyee fii ba mu waxee ne laar xool dootuma tàbbet li fulaanen ñeel diw bayta néeg, du ma duggati ci néegab diw, diw luyee néeg nga dugg ci néeg ba mu luyee day teeñu de.
Bi ak ne wala mu lekk min wala di ci doom joo xam ne dafa jëñ ne loo ñeel ko maxluufun alayhi, te mu gëñ ne du laalati xalalam, moo jox doomam, doomam jox ko mu lekk, day teeñu de. Waaye lam ya, xanaa su ko xamee, mu ne waaye lam ya'lam, donte xamu ko woon. In kaa dem nekk ne nafaqatoo dundab ki ñu jox xalal ji muy te mooy xele bi, alayhi mu ngi war maxluufun alayhi. Ba bil kalaami bu fekkente ne wax na ak moom abadan giiru dundam, feeg mu ngay dund bu waxee moom day teeñu. Fii jë ba mu waxee laa kallamoo du mu wax ak moom al ayaama diiti fan yi, wala mooy laa kallamoo du wax mu asuur diiti weer yi. Wa salaasatun feeg ñetti fan bu ci waxee moom dana teeñu fii ka ayaamin ay fan. Waaye yàlla loolu de kalaam la, ndax kasaalika noonu la fii la ax juran noo danaa ko tong, ndax tong itam noonu la. Aw sahrun wala tong kay feeg weer doy na ci, waaye bu mu ko def al ayaam wa suhura, xawlaa ne xam nañ ci ñaari wax. Wa sanatun xatam lëmm lay noppi du wax ak moom fii xeenin, bu waxee du wax ak moom xeenin, wala mu ne samaanin, wala mu ne xasrin, wala mu ne dëhërin. Wa bi ma bu takkee sëy boo xam ne yëf soxu dees na ko firi, ci ba mu waxee la at sawa janna, balaa weer wee dinaa takk jabar, takk jabar sëy boo xam ne wóor na sëy bu ñu firi la, day teeñu. Aw ba xëy ne saa yee wala mu dem takk jigéen ñi tumaranke ci ñoom, dem takk foo xam ne fii ne bokkam kenn mosu dégg ku fa takkee jabar. La at sawa janna day teeñu. Wa bi damaani la wàcci ngàddaayal xanam. Fii ba mu waxee la atakaffalu, duma ko gàddooti mukk, dem gàddu ko ngàddaayal xanam. Moo de lebal leen ko, su ngeen ko gisul ma seeti ko. Duma ko fay de, waaye mën naa leen koy seetal. Day teeñu. Ilam yet sori ndem sartaalut ne su ma ko gisul duma fay. Adamul xor mi ñàkk a fay. Wa bi ngàddaayal xanam itam li wakiilin de. Wakiilam. Wakiilam itam fii ba mu waxee laa at mënu loo, du ma ko warlul. Warlul asaxam bi. Wakiilam bi. Day teeñu. In kaa ndem nekk na wakiil bi min naahiyati di dox soxlaab góor ga. Waaye yàlla xanaa yi ne li ma boo xamee ne wakiil diw sàngam la, waaye boo ko xamulee bu boobaa doo teeñu. Mu ne taayu laa ne am nañ ci ñaari jamtal. Dana teeñu de. Bu xaw li waxam ji moom, maa sanantoo jotu woon ne xaaloo wax na lii la xëy fii ci mbir moo xam ne mii nii waa ji da koy yootal ne ko li yu sirran na ko nëbbu. Da ko deey ndeey ne ko moos na nga ko nëbbu, mu ne mu giñ ne dinaa ko nëbbu. Mu dem ca mbooloo ma dégg gaa yaa ngi koy waxtaanee. Foog moo ne wax na ko dul man. Nëbbut ko. Dana teeñu. Laa kalamtu ki la ko wax du ma waxateeg yow. Yàlla bi ko xool ko ne ko demal. Wax na ak moom. Isa bi demal al aana léegi, isa laa kalamtu ki gannaaw du ma waxateeg yow. Hatta tafalin dana nga def nangam, defa ko nangam, nga ne ko demal. Wax nga ak moom. Wala sa xawloo di waxam kat, laa ubaali. Du ma waxatee yow, fee waxula ak man. Mu ne ko laa ubaali. Waxu ko da yow de. Laa ubaali faali moom bat anti tàbbali. Da xawli aaxara, da xawlen ci wax aaxara, laa kalamtu ko du ma waxatee yow. Hatta tabda ani dara nga xam ne yow yaa njëkk a wax ak man. Mooy ne laa ubaali. Waxagul de. Ba bil iqaalata xàccee. Fii ba mu waxee laa taraka du bàyyi mi naa xëy ci xàqam ñu soy an dara. Ilam tafi nem xàccee ba matul njëgg. Du ma la baxal dara. Nga dem, dem, dem dikk xàccee. Ba nga ne xàccee nga wàññi ba li ngeen xàccee tollu ni njëgg. Laa wax moom in axara bu yéexee asama na njëgg alal muxtaari. Du ma la baxal ci suma xàq dara. Mu tàddeel njëgg nga muñal ko. Loolu tax nga teeñu. Wala en dafa wax ma bu fekkente ne bii nii ne
Dafa na.
Wala en dafa ne wax ma bu fekkente ne bii nii dafa suul maalan xalal. Fala mi jotu fekkut ko. Su ma waje doo topp mu fekkaat ko makaanoo barabam. Fii ba mu waxee waaye ne ko axas di yaa ko jàpp. Mu ne jàpp mu ko mu géñ. Mu ne ko mu fekk seet na ko gisu ko. Waaye gannaaw ko nag gisaat na ko fam nekkoon ca boppam. Kon kay waaye jàpp ko.
Ba bi tarkiha boo bàyyee soxna si xaale man mu di aji xam yëng nga ne génn génn na ba muy génn yëguloo ko. Waaye yëng na ne yëng nga ne génn te jëliwoo ko. Fii jamono waxee laa xara ci bul génnati. Ilaa bi ni dara ci suma ndigal. Laa waxuma in asina su ko mayee ndigal li am ren may na ko ndigal ne kaay dem Kaolack. Fasaara moom mu dem ba Dakar. Duñ wax ne teeñu ma. Bilaa xel men te fekk yëguloo ko woon. Wa bi xaw de bu kër gi delloo la ñeyal ko baadu baadu ci gannaaw ko bi milki aaxara fi mu waxee laa sakkantu xaa fi daara. Kër gi dootuma fi dëkkati. Aw daara fulaani wala kër di sangam dootuma fi dëkkati. Kër gi génnee na ci loxool ka fa neexoon duggaat ci loxool keneen. Su fa dëkkee, su fa duggaatee dafay teeñu, su fa dëkkaatee dafay teeñu. Wa bi xaw de dellum laxaa ci kër ga. Bu delloo laxaa ci kër ga baadu gannaaw ba mu génnee dootu fa dëkkati. Bi milki aaxara ci moomeelu keneen. Fii ba mu waxee laa sakkantu dootuma dëkkati xaasi daara. Mu gannaaw gu keneen moom kër ga. Mu dellu fa, mu dem fa dëkkaat. Dafay teeñu aw daara fulaanin. Xaasi fulaan génn fa, mu tekki xaasi kër diw sàngam gile. Diw sàngam na nekkatu fa. Gannaaw gu mu dem dëkk fa. Dafay teeñu. Ila yenu ndem duxu ne dafa yéene woon ne maadaama fekk muy sax loo di ñeel fulaan. La daara fulaani waxuma bu waxoon ne kër diw sàngam rek te waxut xaasi. Kon dañ lay topp rek, fu diw sàngam moom rek nga wattandiku foofa. Wala waxuma in xaribat bu fekkee dafa ràpp wasaar mujj tariixan di yoon nga mujj di jaar ci yoon wa. Kenn du la wax ne la yaa waxoon ne doo fi dugg, doo fi dëkk. Ilam yaa moon ndem duhut kilifa goo xam ne moo santaane bii ci ne fekkee ne duhut yaa santaane nañ ko toñ ndax mu man fee jaar. Ba fii mi ci laa baaxa minhu. Bil wakiili mu jaay wakiilam day teeñu de. Du jëndee ci moom, jëndee ci wakiilam day teeñu. Aw loxo wala mu du ko jaay, bil wakiili mu jaay wakiilam day teeñu. In kaa ndem nekk na wakiil ba min naa yéetee da bàyyee ko ci maxluufu alayhi. Wayen xaala boo waxee nal bay waxtu woo ko wakiil de jaay ne ko mbaa seet moomu ko. Ana man kat xalaftu dama géej ne duma jëndanteeg moom de. Waxaala mu ne ko jëndal rek, huwa moom lii ñeexal na ma. Su ma saa topp mu wet ànd woon ak moom ibtaa jaay na la woo ñeexal seet ani sa day teeñu de. Waaye njaay ma ne duñ ko firi. Wala si ma dafay war albeŋ njaay ma. Waaye saa doy na taaxiru waarasi yéexee dono. Fii ba mu waxee ne danaa la fay balaa weeru koor we jeex, ila antu axira nii ndara yaama yéexee. Waaye dee ci premier weeru koor yi, dono yi wax ne mën nañ koy yéexee, du teeñu. Laa waxuma de, fii du xooli daa leen du ma dugg ci sa kër. Mu dee dono yi ne kaay, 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 bàyyi dee na sooyee ba nga dugg ci kër gi. Bu fa duggee day teeñu de. Wataaxar wasi yin kim dénk gannaawam bi nasare bu fekkente ne mu muñal la maslaa la ci alali dono bi, alali dono yi. Bu la muñalee doo teeñu. Wala dane te fekk bot xamu ko. Wataa xeeru xawee min nag in axaata su fekkente ne moom waajoojule boole lim xalal yëpp lim fi bàyyi yëpp yëpp di sàngam mooy lañ ko war a fay. Ndax mu ngi ko lewal bot boo xam ne jeexal na xalalam. Waajooju bu la yéexee doo teeñu. Wataa xeeru xaree min ak yéexee borom bot in axaata dem nga xam ne lam ko xamee peeg na xalalam. Wa abra dana set wecc. Wa fi birrihi ndax li may bëgg a wax. Wa abra dana set. Wa fi birrihi ci ndax ngiñ li dëggu na. Fii moom waxee ne la ata annaha woo giñ naa ne danaa ko laal. Ba wati aha mu laal ko xaaye dan fekk mu ngi xaylu. Ndax bu boobaa dañ ko naan sa ngiñ li dëggu na, wala dañ ko naan danga teeñu ba. Ba fii ak moom waxee la taaku lan na yow la jàkkante ne la moos danga ko lekk. Jotagu la koy lekk. Fa xatafatha fëkk ko xirratun muus. Fa saqa mu xar jaw fa biitu muus ma jël ko lekk. Ndax bu boobaa teeñu am na wala teeñu amul, boo ko te lekkees ko.
Aw maana fasaade wala gannaaw bu mu yàqoo la ko lekk. Lekk lu yàqu ndax lekk la. Bu fekkee lekk la du teeñu, bu fekkee du lekk dana teeñu. Xawlaa ne am nañu ñaari wax. Ñaari wax yi kat illaa an tatawaana ndare boo xam ne féexoon na féex gum ko mën a lekkee te lekkut ko gannaaw la ci gaar gaar yooyu door a xam. Bu feexaa jàngees na ci mudd wana alxen si teeñu baaxaadima ci kenn ci ñaari mbubb ya. Fii ba mu waxee ne làkk sawtoa duma ko xod ñaari mbubb la, muy duma ko xoddee. Wani yetoo te lam yéene woon aljama boole ñaari mbubb yi. Mudd wana nee na dafay teeñu su ko ci joxee menn. Waaye gis nga masala moom nga suuf la lant lees na ko de.